Jeudi 4 décembre, dal leen ak jàmm seen JT Lamb. Lu gën a fës ci bopp xibaar yi. Ki nga xam ne moom mooy Sóoru Fall, manager Mor Kankang, am na lu mu wax ci defeti ki nga xam ne moom mooy poulain la Bawal Bawal. Ñu dem nag seeti ki nga xam ne moom mooy Amadia promoteur, moom d'accord na combat Diop 2 Liss Ndiago. Léegi léegi ñu yaatal. Ginnaaw défaite bi mu am ci kaw Prince, ki nga xam ne mooy manager wu Mor Kankang am na lu mu wax ci défaitu Bawal Bawal boobu. Fekk nañ ko fi nga xam ne moom mooy arène nationale. Am na ay kàddu yoo xam ne Sóoru Fall wax na ko ci défaitu Mor Kankang.
Di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu aussi Assane Walu, di nuyu waa Lutte TV yëpp rek, di la ziar bu baax a baax. Waaw, effectivement, bëre bi juum na ci. Ku xool lamb si li nga xam ne juum na ci. Certes, ñu bëree bëri li ñu doon wax nag, vraiment bëri luñ ko noonu. Bon, ñu ngi doon wax ay da ngay combat rapproché rapproché, d'accord, moom la ñëpp wax ne moom la bëre, mais ñun dafa am lu ñu xewal parce que adversaire bi tam du ngaaka, ñu ànd ak moom aussi duñu ngaaka, parce que adversaire boo xoolee ni mu bëree, da ngay wóor ni kii itam dañ ko wax ni ko combat rapproché lay moo bëre yow. Stratégie bi ñu ko joxoon mooy jox ko distance bi. Certes, da nga war a bëre nag combat rapproché, mais comme bañ na ko, impose na ni mu nangu rapproché bi, il fallait nga def benn stratégie. Li ñu def stratégie mooy mu taxaw jàkkaarloo ak moom, léewtoo ak moom, bu jéemee dóor nga jeele moom, ñëw bëre ak moom, bëre suuf, bëre bu gaaw, parce que loolu la comme stratégie.
Kon Mor Kankang, li ngeen ko waxoon def si dara?
Si, def na ci dara. Premier, maanaam bi njëkk a songo, parce que boo xoolee am na foo xam ni réussir na ko, première kii bi réussir na ko ba presse jël ko ba wëndeel ak moom, xam ne am na doole. Mais bi mu ñëwaatee nag, foofu la xaw a raté tuuti stratégie bi ñu ko joxoon, mais vraiment am na lu mu ci def, mais nag.
Parce que léegi-léegi sa biir wax dama dégg nga ne dafa am yoo xam ne daf ko li nga ko waxoon mu bëree ko, bëreewu ko, moo tax ma ne la.
Waaw.
Est-ce que suivre conseil?
Waaw, non, c'est pas que deful lépp, deful lépp, defu ko 100 %, mais man nga def na ko à 50 %, parce que li ñu ko jëkk première fois bi ñu ko defee wàcc na. Boo xoolee presque dafa wàcc carrément, tàllal loxoom. Loxo boobu lañ bëggoon mu jóg, parce que loxo boobu bu jógoon tey ji Mor day mën a am possibilité mën a songo ak moom, bëree ak moom. Mais boo xoolee song na ko ba yëkkati ko, mais bi mu ko yëkkatee bañ ta xam nga dañoo tàggaloo, bi ñu tàggalewaat nag foofu normalement war woon a samp taxaw benn côté, parce que am na stratégie bu mu doon jël di bouger, mais defu ko. Mais comme ton kii dafa guddi itam aussi, biñ jàppoo ci même biir jàpp bi am na erreur bu mu ci def, mais c'est normal, lamb aussi boo juumul doo daanu.
Balaa combat bi ñëpp na wax ne que ñoom ñaar duñu ay bëre dóor, maanaam xeexkat, mais gis nañu combat bi nii xeex na, xeex am na si Mor Kankang Prince. Pourtant waxoon nañu ñoom ñaar duñu ay xeexkat. La moo indi xeex bi wala loolu lépp tamit si conseil bi la bokk?
Waaw, parce que c'est parce que ñun li ñu bëgg mooy toucher ko. Effectivement, te Mor boo xoolee Mor touché na ko, touché na ko. Li ñu bëgg touché ko pour mu jóg, pour ñu ñëw bëre, parce que nit ki aussi du caagin lamb itam xam nga.
Combat Diop de Liss Ndiago, ki nga xam ne moom mooy Amadia promoteur, moom d'accord na combat boobu. Moom nag li mu gis, moom am na yaakaar ni ki nga xam ni moom mooy Diop 2 am na atu yëpp pour daan ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago. Nu dem seeti Amadia, dellu si waat.
Diggante ak Liss Ndiago. Ndax am na ñu ni Liss Ndiago da koy dóor.
Sànq wax naa ko fii.
Mënut a xeex affaire yooyu noonu.
Sànq wax naa ko fii.
Waaw.
Nee naa leen man ñaari mbër dong laay ñëw takk samay jaaj ñëw indi leen, muy Diop 2 ak Alioune Seye Junior, ndax Diop sama doom la. Instant yi toll nii combat Diop 2 ak Liss Ndiago nii, non, wax dëgg Yàlla amuñu si xalaat.
Xeex beeg yooyu noonu.
Non, Lamine Diop bu ñëwee le 26, le 26.
Avril, waaw.
Non, nee gis lu garaaw bu nekkee xeex. Xam nga dañ ne mënu woon bëre bi lan na wax, bëre tiituñu ko, mais instant toll xeex bi nii bu taxee nii Liss na taxaw dëggal boppam.
Ñu naan dafa tuuti ak actuellement.
Non, combat bi ñëwagul. Combat bi su ñëwee bu simee koo fii yuuxu dina jóg fu ñu foogee. Diop xale la, xale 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 la, judduwul. Diop tey ji moom combat moo Liss Ndiago bu fi indiwul doole dañ koy rey. Man la ma ko wax naa ko, nee naa ko doole la la laaj, laaj ñu la leneen leneen. Li des bàyyi ko ak ñun, ñun di ko gérer. Mais Liss Ndiago moom non, yoon bi ñu jëm nii ñun 100 millions la ñuy laaj, 100.
Rendez-vous kon le 25
Le 25, te avant rendez-vous le 25 nag il faut que nag ñu yaat.
Babacar nekk chroniqueur foofu ci Dakar Actu. Ginnaaw nag combat bi nga xam ne doxoon na ci diggante Mor Kankang ak Prince, ñëwaat na ci combat bi démb la woon ci plateau bi nga xam ni moom mooy taxaw seetlu. Nu dem déglu Babacar, dellu si waat ci plateau bi.
Dëgg.
Waaw.
Prince moom sax dañ koy féliciter encore.
Waaw.
Parce que itam comme li ma doon wax rek ci début bi, xale la boo xam ne xale bu am fulla, bu am fayda la. Moo ko adversaire bi mu ko seexaloon muy Mor. Xam man Boucar, combat Prince ak Mor, li ma ci gën a neex.
Mooy ñaari xale yu pare laa gis kere, ay athlète, ñaari ñu pare physiquement. Doo mën a ñëw ne kii day daan kii wala da ngay far bokk balaa ñoo bëri. Parce que biñ summee ko ba dongali ci géew bi di rombante, wax dëgg yàlla, foo xool teg fa sëb di nga xam ne kii entraîné na, kii ki koy di ko entraîné naxu ko. Loolu nag su amee ci ñaari xale suñu bëree, erreur mooy mën a am rek, kenn ki def erreur am faay daanu. Loolu moo dal Mor. Ñu koy encouragé, di féliciter Prince. Kantaan nag Prince ak avenir am wala ku mu war a bëreel, Prince ak Lac fi mu nekk nii, Eumeu Sène bu jëlee aada rek, Prince ak Lac day dal di jaadu.
Day jaadu.
Waaw, parce que Prince mu doon la daan di daan Mor Kankang boo xam ne Mor Kankang boobu koŋ la daan. Est-ce que Mor Kankang bii bëri si ak Prince ci physique ak doole ak endurance ak pare, est-ce que Mor Kankang moom mës naa ñëw ci làmb? Déedéet. Mor Kankang bi ma gis kër dimanche, mosuma koo gis man bu paree noonu. Ndax xam nga yaa ngi wax Ousseyn mu ngi wax njool bu jàpp yëkkati yóbbu. Li tax mënu Mor loolu, Prince mënu ko koo def kere ci début bi mu sotti, mooy doole ji Mor indi ak liggéey bi. Xam nga am na lu ñuy def saal, benn baar la. Baar fixe loolu leneen la de. Te boo xoolee bañ tolloo foofa, Prince Mor ba mu defee nii ay tànkam, parce que baar bi boo koy kii souvent da ngay téye sa tànk pour nga daanu mën na jafe. Moo tax Prince tegaat ko pour wëri leneen. Parce que wëri leneen bi mooy su ma ko tegaatee jéemoon naa yokkaat deuxième bi, xam ne du sotti. Mu ne kon léegi li may def mooy naa dóor. Su may dóor Mor di fayu, ndax Mor day jéngu. Te Mor du dellu ginnaaw. Ba muy fayu nag ca la Prince amee li mu bëgg. Mor ay sengoor la jàpp booba. Combat ba loolu moo ko yombal ci deuxième action bi wala troisième action bi pour Prince, parce que Prince la mu fournir ci action bu njëkk ba defu ko ci deuxième bi. Mais li tax loolu mooy Mor rocci loxoom bi ko Prince dóoree, Mor rocci di fayu. Te bi muy fayu Prince di ñëw, li muy xëcc ay sengoor la jàppul ba Mor ba tey yeggut ci ngembu Prince. Mais Mor bu yeggoon ci ngembu Prince, bëri bi mën naa romb fii. Kon bëri bi mën naa bañ a jeexe fii mu jeexe. Gis nga bi ko Prince di tëdd di ko jëli, te Prince même bi mu ko yóbbu sax dafa ànd ak moom pour wan la résistance u Mor. Loolu nag pare moo koy def. Mais quant à Prince ak Lac.
Ousin chroniqueur moom li mu gis nee na ki nga xam ni mooy Prince mën na daan ki nga xam ne mooy le puncheur de l'écurie Waalo, Lac de Guiers. Kàddu yooyu nag mi ngi ko rotaloon ci émission Taxaw Seetlu bi am mercredi bu jot fii ci Lutte TV. Ñu dem seetaan Ousin dellusiwaat ci plateau bi.
Bi muy dóor, bu la dóoree dóoraat ko, mënoon nga
Gis nga mu nga dawal loxo droite Prince bañ moom Mor.
Mais dama ne Xoolal ràcc Prince.
Mënoon nga ko bëtt.
Ràcc Prince fan ngay waaw yow.
Gis nga dafa lem tànk
Waaw.
Fii nii nag.
Moo tax xale bi Boucar Ndour moog Lac de Guiers combat de taille ngay gis.
Ma ni combat bu neex la, Babacar.
Xam nga benn affaire, sëñ Babacar.
Combat Lac de Guiers Prince combat bu neex la.
Làmb neexut a waxee. Europe ngay gis sport yoo xam te ne nit day taxaw bokk ci sport boobu ni diw moo mën kii. Su ko jàppee dina ko duma, dina ko def nangam. Mais fii làmb ji soo ko fi waxoon tey, ñu ŋàbb la di la dawale yenn yi boo ñëwee ñu la. Mais dama ne la, est-ce que xam nga ne Prince bu jàkkawoon Lac de Guiers, Prince mën naa duma Lac de Guiers? Lu nit nangu te dégg nag.
Ci Man dinaa la ko laaj ci naka.
wax naa ko ñii. Xamul tax.
Waaw.
Xam nga dama dégg ñu ne Lac de Guiers la jatu, maanaam moom la puncheur boobu.
Waaw, le puncheur bi
dàq xeex. Mais Lac de Guiers xeexam mépp la, maanaam dalay waaj di waaj. Mais te gis nga bu jàkkaarloo ak Prince.
Da koy remise.
Non, da koy duma. Xam nga nangu di dégg, na ma baal, na ma baal. Mais ci làmb lañ nekk.
Non, dañuy wax Ah, da koy duba, Prince day duba.
di nga gis, waaw, dañuy waxtaan. Non, dégg nga li ma wax, neexut a dégg. Mais dama ne la, Prince ak Lac de Guiers, loo musul gis mbër def ko Lac de Guiers, Prince mënu ko def Lac de Guiers. Faraluma Prince, faraluma Lac de Guiers, man moom làmb daanaka.
Non, far amu ci, far amu ci.
Waaw, mais dama ne la Prince mën naa jàkkaarloo Lac de Guiers duma ko ci daan nag, ndam moom yàllaa ko yor.
analyser rek, ku nekk day
Mais dama ne la Prince mën naa jàkkaarloo Lac de Guiers duma ko ci biir làmb, naa ne loo ko soow mu ñëwaat.
Dem ardo ñëwaat.
Non, dàq moo ko ci fii laa ko waxee kay, bu yeboon nañ bind ñu denc. Làmb doonatu comme ni ko ni ma lay wax sànq, promoteur dañ ko yóbbu benn niveau, maanaam dañoo jël tey ku def 15 ans, jël ko xam def na 3 ans, comme ni nga ko waxee, Prince dugg ci làmb 2022.
2003.
Waaw, 2022 la wax.
2022,
2022, ñoo ngi ci 2025 di waaye dugg 2026.
Waaw, ça fait-
Yegg na fa nga xamante ni nit def na 15 ans ci làmb te yeggu fa. Parce que làmb moo toll foofu. Mais dama ne la Prince bu jàkkaarloo nag Lac de Guiers, làmb ji taxaw. Ci signature la koy commencé woon ne man ak yow su ma la jàppee dama lay daan, ba keroog làmb ji di am ñu xam lan mooy xew.
Lac de Guiers bu jëlee Prince.
Lii lañ leen indiloon seen JT Lamb bu jeudi 4 décembre, di leen jox rendez-vous nag suba incha allah.